Daliin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak mbirum soxna si di Mame Diarra Diop, ñu gën koo xam ci turu Jooja, benn série bu siiw fi ki diwaanu Sénégal. Moom nag sax, ginnaaw biñ ko tegee loxo fan yi ñu wees nag ak ay naataangoom daal, daan nañ leen placé sous mandat dépôt démb ci aljuma ji. Moom ak ay naataangoom, ki jël dogal boobu sax moom moo di nag procureur Saliou Dicko. Ci naataangoom yooyu sax nag ñu xàmmee ci kii di taximan bii di wokki turu Talla Dia, tollu ci 37 at, technicien en génie civil bii di Babacar Dieye toll ci 31, plombier bii di Baye Zane Meng toll ci 18 ans, maanaam 18 at. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi sax dinañ leen àtte bisub 24 ci weeru juin atum 2026 bi ñu jëm. Ci fàttali daal nag ñoom daal doon jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di loolee ñu naan suus, di ab itam xeetu drogue boo nga xamante ni daal jamono bi fës na loolu ci biir réew mi. Loolee daal nag la ngeen daal di jàppee ak lu mën tamit daal nag mbokk yi ñuy xaaran daal alarba pour ñu xam moom mii di Jooja ak ay naataangoom ana fan la ñuy mujjee ci kanamu kii di àttekat bi. Mbokk yi, ci itam rek beneen dossier la ñuy àddu wax rek ci dossier wu borom ñaari tur yi. Moom juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunal bu grande instance bu Pikine Guédiawaye nag démb saa daal dinay déglu nag keneen koo xamante ni daal dafa bokk daal ci mbirum borom ñaari tur yi, moo daal Ibrahima Madib Seck. Moom daal nag daal dinañ koy déglu démb sax nag ci la nga xamante ni moom moo di fond dossier bi nga xamante ni jamono bi daal nag sax moom daf cee takkee mu daal mbirum borom ñaari tur yi. Moom daal jëlee nañ ko daal démb nag ci si li lam foofee ne ca kaso nag daal di koy déglu, waaye nag itam sax delloowaat ko fële nga xamante ni nag moom moo di ca kaso ba. Ak itam daal nag lu mënti itam daal nag mbokk yi daal jamono bi daal nag dossier bi sax mu ngi avancé nag daal ñu bëri nag ci nit yu nga xamante ni daal gën nañ leen ràññee ci dossier boobu daal nag jamono bi daal nag mbokk yi déglu nañ leen ci wetu ka nga xamante ni moom moo di juge bi yor dossier boobee ne. Mbokk yi, élément wu brigade de gendarmerie bu Mboro itam nag ñoom itam daal nag amal liggéey bu am solo, daal teg loxo daal nag mbokk yi benn waay boo xamante ni nag mi ngi wekki turu BC. Moom daal sax neen daal gannaaw ay weer yoo xamante ni nag sax ñu ngi ko doon wër, teg nañ ko loxo nag bisu 18 ci weeru juin atum 2026. Moom saa daal nag ñu jàpp ni daal nag moom moo nekkoon principal suspect bu nga xamante ni nag moo doon amal daal ay càcc yu nga xamante ni nag da doon am foofee ne ci diwaanu Daaru Xuddoos. Moom BC daal nag neen daal nag ay takk der saa ñoo ko doon wër daal gannaaw daal mbokk yi ay victimes yu bëree bëri yoo xamante ni daal porté woon nañ plainte ci moom daal nag gannaaw daal mbokk yi ay càcc yu nga xamante ni daal jàpp nañ ko sax moom moo ko daal di amal. Moom nag jamono bi jàpp nañ ko ba daal di koy sa placé en garde à vue, di xool saa baax ma amul daal yeneen ci ay nit yu nga xamante ni nag ñoom doon lëkkalool ci mbir mu doy waar boobee ne. Mbokk ñu jubali itam rek foofee ne ci diwaanu Tivaouane itam nag lu mel noonu daal di fay xew. Daanaka rek 6 weer a ngi nii am ab kuréelu defkatu ñaawteef bu nga xamante ni daal ñoom sax yendalu lu ñu woon, fanaan lu ñu woon nag ci itam sax ay magasin, ay boutique ak itam sax nag mbokk yi yenn ci ay kër yu nga xamante ni daal dañ fa doon nag njorte buñ fa duggee daañu fa am xaalis. Jamono bii may wax ak yéen daal daanaka rek juróom-ñett ki ay samba boy police bu Tivaouane nag teg na leen loxo. Ñoom nag daal ñu nekkoon nag ay samba boy yoo xamante ni nag sax ñoo ngi dëkk diggante Tivaouane, Thiès kaay ak itam nag fële nga xamante ni moo di Kaffrine, ci ay ñaawteef yu nga xamante ni nag dañ ko doon waxtaanee. Am nag ci pàcc ñenn ñoom ñu nga xamante ni nag ñu doon opéré yenn ci ay bërëb yu nga xamante ni dañ ko war a songu. Am ci itam nag beneen équipe bu nga xamante ni daal nag sax ñoo doon motal liggéey maam daal songu bërëb yooyu nag jël fa la nga xamante ni dañ ko war a jël. Waaye daal nag ci itam nag guddib alxamis bii nii nga xamante ni moo lañ gën daal police bi Tivaouane nag mbokk yi ci ab benn nag opération bu nga xamante ni daal wane leen ko daal mbokk yi leen daal di tegee loxo nag ab xale bu góor boo xamante ni sax nag yoroon na ay ngànnaay ak itam sax xaalis bu takkoo takku ci moom daal. Kooku itam daal nag lëkkaloo woon sax ak benn jakarta man ak beneen xale bu góor bu nga xamante ni ñoom ñëpp daal daanaka rek ci gang boobee ne la ñu bokkoon. Am na ki sax nag kenn koo xamante ni daal 15 million lañ daal di yóbbul nijaayam, te sax moom moo itam nag daal di lal la nga xamante ni moom moo di palang boobee ne foofee ne ci diwaanu Tivaouane. Ak itam daal nag lu mënti am daal mbokk yi jamono bi ñu ngi xaar ni rek ngir xool dëgg-dëgg daal ñoom ñoo ngee ne ndax saa desul nag itam nag yeneen nit ci itam nag ñu doon lëkkaloo ak ñoom juróom-ñett samba boo yooyee nga xamante ni daal ñoom ñoo formé woon ab gang foofee ne ci diwaanu Tivaouane. Mbokk yi itam rek ñu àddu daal ci beneen mbir bu nga xamante ni daal dafa ñeel itam daal nag ay xale yu góor yoo xamante ni daal nag ñoom sax neen daal nag di leen daal teg loxo nag ba yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ca maison d'arrêt et de correction bu Matam. Gannaaw daal nag mbokk yi saa nag itam biñ leen daal di nag placé en garde à vue Ci itam nag daal mbokk yi, ay jàppante yu nga xamante ne dafa amoon seen diggante ak itam sa benn itam nag kuréel goo xamante ni daal dafa amoon foofee ne itam nag benn projet boo xamante ni daal nag dafa ñeel foofee ne ci diwaanu Matam. Ñoom daal mel ni sax ñu nga xamante ni tey jii dañoo ñëw nag taxaw temm saa ngir nag saboote la nga xamante ni nag moom moo di projet boobee nag tax saa mbokk yi ñu teg leen loxo. Jamono bi daal nag mbir mi sax doon nag neen daal am na ay médiation wul nag benn yoon daal itam bërëbu liggéeyukaay boobu nag ñoom foofu sax ngir bëggoon basé wu ci maanaam daal nag mbokk yi daal di retiré la nga xamante ni moom moo di seenu plainte, di xaarandi rek moom mbokk yi ñoom itam daal ana ban dogal la yoon dëgg ci ñoom. Mbokk yi, tribunal bu flagrant délit bu Pikine Guédiawaye daal di daan nag waa ji nga xamante ni mi ngi yokki turu MG Diallo alias Mës. Moom daal nag yoon daal na koy daan atu kaso boo xamante ni nag daf ko nag ngir saa yoroon daal ay vidéo jàmbur. Moom daal di ab jardinier boo xamante ni sax mi ngi toll ki daal 28 at daal. Neen sax daal nag moom dafa war a itam nag fay sax million ca ka nga xamante ni moom moo di ex compagnon bi ni itam nag di yokki turu o Touré. Ñoom ñaar daal sax donte nag dañoo sekkoon la nga xamante ni moom moo di ab ngoro daal gannaaw daal nag loolu daal nag mbokk daal nag ci ay tasaare ay vidéo la mbir mi nag daal di mujj. Ndax daal nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di o Touré daal neen sax daal nag moom mi sax mësul yëg sax ay enregistrement vidéo yoo xamante ni nag doxoon na digganteem ak ka nga xamante ni moom moo di xale bu góor boobee. Ak itam daal nag lu mënti am moom xale bu góor jardinier bi daal nag yoon daal na koy daan atu kaso, waaye nag fas yéene jox sa million suñ koppar ci xale bu jigéen bii nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo sekkoon ngoro. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amatirit mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram fàcceel. Tey nag ñu andi leen ay xibaar yu bees tàq yoo xamante ni réew mi yépp la intéressé. Mu di ay defkatu ñaawteef yoo xamante ni mbokk yi yéen a ngi leen doon dégg ñuy dajji ay magasin, yéen a ngi leen doon dégg ñuy dugg ay kër jàmbur di fa yóbbu xaalis, yéen a ngi leen doon dégg yenn saa itam nag mbokk yi ñuy attaqué wu ay boutique wala daal def ay ñaawteef. Yenn saa nag mbokk yi ñoom anam bu ne lañ doon dikkee, waaye daal am na daal benn gang goo xamante ni njort nañ ne kat nduroon naag xeetu gang yooyu nga xamante ni mbokk yi dañ doon attaqué wu ci bërëbu jàmbur yi. Loolu nag ci diwaanu Tivaouane la xewee. Police bu Tivaouane def na ci liggéey bu ama am solo ba tekki loxo daal jamono bii may wax ak yéen mbokk yi juróom-ñett ci ay samba boy yoo xam ne daal ñoom instant bi mënuñoo rëcc fenn, ndaxte gang la boo xamante ni ñoom ñëpp bokkuñu fu ñu dëkk. Ndax li ñu jot ci xibaar yi moo di am na ci ñu doon jóge Thiès dem ba Tivaouane, am na ci ñu doon nga xamante ni ci diwaanu Kaffrine la ñu jóge, am ci itam nag ñoo xamante ni ñoom Tivaouane la ñu dëkk. Mu di gang bu organisé boo xamante ni ku ci nekk daal am nga benn tâche boo xamante ni moom nga amoon ci liggéey bi. Ndax ci biir gang boobu mbokk yi am na ñoo xamante ni ñoom seen liggéey moo nekkoon repérer yenn bërëb la ñuy attaqué. Am na ci itam nag ñoo xamante ni ñoom seen bërëb moo maanaam seen liggéey moo nekkoon bu nit ñi wàccee ñu ñëw attaqué wu jël li ñuy jël dem seen yoon. Waaye ñoom ñëpp nag ñoom ñoo bokkoon benn liggéey bu ñuy def moo di def ay ñaawteef. Ci 6 weer yi wala ci 7 weer yi nga xamante ni nekk nañ ko, dégg ngeen ay bijouterie yu ñu attaqué, dégg ngeen sax boroom kër bu ñu fekk ci këram yóbbu fa xaalis bu weex tàll door ko ay jaasi, dégg ngeen sax ay magasin yu ñu dajji, ay boutique yu ñu dajji. Ndeke nag loolu lépp mbokk yi ñoom daal ñoo ko doon amal. Ci xibaar nag yi nga xamante ni jot nañ ko daal ci alxamis ci guddi gi la police bu Tivaouane def liggéey bu ama am solo mbokk yi ba oppee rek daal ñett ci ay xale ci ginnaaw ab enquête bu yaatoo yaatu boo xamante ni mbokk yi ñu ngi ko doon amal. Xibaar yi nag nee na fa nga xamante ni moom moo di ñandaxun fu soriwul dara rawdu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ci lañu woo élément wu police bu Tivaouane kat ne leen am na ay xale yoo xamante ni daal ñu ngi woon fii bëgg fee dajji benn bërëb. Xam nga police nag dañuy yor seen ay jumtukaay, seen ay waruwaay yu mucc ayib, ay moto, ay oto. Bi police ñëwee sur le terrain di opérer intervenir ñëw fa mission daal ci leen seen ñett xale yoo xamante ni ñu ngi doon daw.
Waaye ci ñetti xale yooyu daal am na ci nag koo xamante ni bi ko kenn ki takk deri seetu daal moom daanaka benn loxo la doon dawee. Kon kooku am na loo xamante ni mi ngi ko doon nëbb. Ci nag la ko élément wu takk der yi topp fa nga xamante ni moo di Rawdu Serigne Cheikh ba daral bi nga xamante ni moo nekk biir Tivaouane, marché bu Tivaouane. Bi mu ko jubee nag moom takk der bi yuuxu ne sàcceey ña nga xamante ni ñoo nekk ci dara ba ina jug karkaree ko. Am ci itam nag ñeneen ñoo xamante ni dugal nañ ci seen loxo daal di koy topp. Ci saa si sax moom xale bu góor boobu la mu yoroon daf ko sànni. Mu tëb dugg ci benn kër, ci lañ ko daal di jàppee, toppaat yoon bi ba xool la mu yoroon, ndeke loolu ab raskul la. Bi ñu xoolee raskul boobu nga xamante ni nag yoroon na ko moom xale bu góor bi, mu am ñaari xeetu peinture, mu di peinture bu verte ak peinture bu rouge. Kon nag mu firnde daal ñaar ci ay bërëb yoo xamante ni ñu ngi ko doon dajji waaye bokkul. Biñ ko jàppee di ko enquête di ko laaj, nga xam ni nag moom tey jii main dans le sac la, sañatul bañ, sañatul weddi, ci la avoué la nga xamante ni loolu lañ koy toppee. Waaye tamit nag xibaar yi nee na encore ci biir enquête bi daal ndeke police daal boobu am na ay ñaawteef yoo xamante ni amoon na fa, ñu identifier ay téléphone samba boy yoo xamante ni daal ñu ngi woon ci zone boobee ne ci lañ dem ba identifier ji yenn ci ay xale. Bi ñu demee itam nag ba identifier leen mbokk yi, ñoom ñooñu maanaam biñ leen jàppee ci enquête bi laaj leen bis sàngam fan ngeen nekkoon, bis sàngam heure sàngam fan ngeen nekkoon. Waaye ñoom daal ñu joxe ay information yoo xamante ni dafa wuteeg li nga xamante ni moom moo daal di am. Ñu génne leen preuve yépp yi nga xamante ni daal moom moo daal di am, ba finalement itam nag ñoom maanaam weddi wuñu liñ leen di itam nag toppee. Waxoon naa leen sànq itam nag xale bu góor bi nga xamante ni jàpp nañ ko ci daral bi nga xamante ni moo nekk ci marché bu Tivaouane. Xam nga moom ñett lañu woon. Ci fàttali nag ñaar yi dañoo dawoon mu des moom, maanaam ñaar yi dañoo dawoon mu des moom. Moom bi ñu ko jàppee itam nag ci la lendemain police def ab descente nag ba njëkk a wàcc ci kër benn xale bu góor boo xamante ni moom ci suba gi lañ ko jàpp ca këram. Ñetteelu nit bi itam nag moom sax di ab dawalkatu Jakarta, moom itam daal ci arem lañ ko fekk, fa lañ ko daal di itam nag jàppee. Kon donc mu nekk daal itam beneen gangu ñetti nit la nga xamante ni daal moom moo di ñoom ñoo nekkoon ci benn pàcc bi. Mbokk yi, enquête bi di xuus di xuus di xuus di xuus, waaye daal ak lu mënti am loolu lépp dem ba dajaloo mbokk yi, ba police ci itam nag enquête yu yaatoo yaatu yu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal daal fexe nañu ba teg loxo mbokk yi gang boobee nee. Jamono bii nag may wax ak yéen daal ci diwaanu Tivaouane jàpp nañ ci 8 doomu aadama yoo xamante ni daal ñoom ñëpp ay def ko du ñaawteef. Bokk na ci ñaawteef yoo xamante ni def nañ ko mbokk yi, ci seen biir am na ci benn xale bu góor boo xamante ni moom moo yoole benn nijaayam boo xamante ni mook yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Foofu bi fa ñaaw def ko du ñaawteef yi ñëwee mbokk yi, nee nañu jël nañ fa 15 millions de francs CFA. Mu am ci itam nag ay boutique yu bëree bëri yoo xamante ni mbokk yi ñëw nañ fa dajji ko yóbbu fa xaalis. Am fa ay magasin yoo xamante ni ñëw nañ fa yóbbu fa xaalis. Waaye tamit daal nag mbokk yi, ñoom daal niñ doon opérer moo di kër gu ñu xalaat sax fii borom denc na fi xaalis, te itam nag ci seen biir am ñu ci mën dara ba yoole ba xam ni nag buñ fu ñëwee dañ fa am xaalis, dañ koy def mbokk yi. Ci seen biir sax ñañ ci jàppoon am na sax ñu nga xamante ni fekk nañ ci ñoom yenn ci ay wekkit yu xaw a takku tuuti. Waaye daal ay ngànnaay yuñ doon yor, ay waxtaan yuñ doon amal. Loolu lépp nag mbokk yi, enquête yi daal jamono bi ñu ngi ci. Ñoom nag yóbbaguñ leen ci kanamu procureur de la République, waaye nag ñu ngi xuusandi ci enquête bi ngir xam dëgg-dëgg nag tey jii fan la wànneen di mujjee ak gëtam. Ndax umpale wu leen ni que dégâts yu bëree bëri am na foofee ne ci diwaan Tivaouane. Yenn saa yi ay visiteurs yu ñu doon dajji yóbbu fa xaalis wala yóbbu fa maanaam ay objet de valeur. Yenn saay ay magasin wu jàmbur, ñii di ay commerçant ñu ñëw dajji yóbbu fa koppar mbaa lépp luñ mën a yóbbu.
Yenn saay sax ci ay kër jàmbur itam nag ñëw attaqué wu ko, yóbbu fa xaalis wala gaañ fa ay doomu aadama. Léegi nag ndax des na ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi woon ci gang bi, loolu nag après enquête police moom moo koy daal di firndeel. Waaye daal ñoom ñi ñu bëri ci ñoom Tivaouane lañ dëkk, ndax ñu bëri ci ñoom itam sax ñoo doon opérer lieu ya nga xamante ni ñoom lañ waroon attaqué. Waaye tamit nag bu ñu paree daal di woo seen ay yeneen naataango yi nga xamante ni nag ñoo nekkoon diggante Thiès wala itam nag diggante fële nga xamante ni moo di Kaffrine, ngir ñëw dajaloo def seen ñaawteef. Bu ñu paree séddoo, ku nekk dem sa yoon. Xibaar yi itam sax neen daal am na ci xale yoo xamante ni daal jàpp nañ leen ci gang bi. Ñooñu ay xale lañ yoo xamante ni sax seen at soriwul, ndax bu seen at soree daanaka rek weesuwul sax boo xoolee ay 19 ans, 20 ans tellement daal. Yenn ci source yi daal xam ne nañ ko nag ñi ay xale yu ndaw yi lañ yoo xamante ni buñ la itam nag wonul woon ci biir fañ leen teewee ne la kat xale yi lañ daal di teg loxo ci mbirum agression ak braquage, doo ko mës a gëm tellement daal fi seen âge toll kenn mësul xalaat ni ko nag ñoom ñooy def yooyu. Waaye daal félicité bu baax a baax le commissaire Cheikh Tidiane Ndiaye bi nga xamante ni moom ak ay éléments yu nekk ca police bu Tivaouane daal def nañu liggéey bu am solo ngir sax soulager askan wa nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Tivaouane ngir am mbokk yi ñaawteef yi nga xamante ni gang bi ñoo ko doon amal. Léegi nag ndax am na ñeneen ñu des, on sait pas, mais daal ñu ngi topp information mbokk yi, lu ci besaat incha allah daan ci ànd ak yéen mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, balaa seen motivation di ñëw rek, fàttali leen terrain yu am solo yu nga xamante ni rek Thiès Habitat daf koy jaay. Ku ci bëgg itam rek ay information mën nga jaar ci suñu numéro 76 290 40 33 incha allah rabbi. Di ay terrain yu am solo fa mu nekk nag moo di ginnaaw seen Iran, digganteem ak seen Iran daanaka rek bu dee oto nga yor mën nga ko daw ci 10 minutes. Di ay lotissement yoo xamante ni daal ay lotissement yu positionné wu la. Ah yooyu itam nag daal ku fa ñëw ren mbokk yi doo ko rëccu incha allahu taala. Waaye ren mbokk yi, seen yóbbalu bis tey bi dafa am benn kàddu bu am solo boo xamante ni Olof Njaay moo ko wax. Olof Njaay dafa wax ni ku muñ muñ. Olof Njaay daf ko wax mu ne ku muñ muñ. Surtout nag yaakaar naa yóbbal bi moom ndaw yi nga xamante ni dañuy làmbatu te dajaguñu ñoo ko moom. Yenn saay képp kenn ci ñun di nga toog nga am lu la metti sa biir xol. Yenn saay nga làmbatu ci liggéey mu dox tey ba nga yaakaar ni commencé nga nekk ci yoon bi, lépp encore commencé waat à zéro. Yenn saay ñu xeex la fa, yenn saay ñu faagal la fa. Waaye nag bu loolu amee rek na nga bàyyi xel ni Serigne Babacar Sy Mansour nee na lu waay wuti te amoo ko te ànd ak sa sago, boo xëyee wutiwaat ko, jàppal ni loolu dina ñëw mbokk yi. Loolu nag li muy firnde moo di Yàlla yenn saa yi di nga ko ñaan loo xamante ni xam na ni lii yàgg ko ñaan may na la ko waaye gënul ci yow, waaye nag daf la koy remplacer par leneen. Imaginons par exemple mbokk yi ku mel ni Ama Thiam, yàpp naa ko loolu sama doomu nijaay, bëgg am oto boo xamante ni moom lay doxee ay kursam. Amaana saa yu xëyee moom gannaaw ay wasifaam, gannaaw ay lawraatam, leen rek la ñaan moo di Yàlla may ko oto. Te xamul ni moom oto boobu muy ñaan Yàlla may na ko ko waaye gënul ci moom. Gënul ci moom moo di Yàlla mën na ko may oto léegi léegi mu génn dox yoonu àllunkaan bi ñëw ba dugg Thiès, laal benn borom moto maara day taali, kooku bakkanam des ci, mu nekk benn choc, moom ñu jàpp ko ne ko ràpp te kenn yéenewu ko ko macha allah. Kon Yàlla day xam ni kon lii bu xamee ni day am kon te mu soppil Ama Thiam loolu yiw boo xamante ni kat daf koy fàqal lu bëree bëri, moo gën mu koy mooy loolu mbokk yi. Yàlla da ngay muñ lum la mayagul ngir li gën ci yow, nga xam ni rek Yàlla lum la mayul dafa gënagul ci yow, ndax Yàlla moom moo ne ñaan leen ma ma may leen. Waaw, isa daani, waaw, fa inni qaribun ujibu daawata daayi. Waaw, man bu ngeen ma woowee rek damaa jege, te nag damay wuyu ci li ngeen ma woo. Te nag Yàlla moom moo leen ñaan leen ma ma may leen mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, buñ di découragé te ñaan Yàlla, waaye nag dañuy ñaan loo xamante ni nag moo gën ci ñun. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew. Waaye nekkee ci biir réew mi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Noonu nag la ñuy nuyoo bu baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziyaar ko bu baax a baax. Nuyu tamit alaaj Maour Mbaye, jox ko wàcc waayam bu wér, moom itam nag suñ sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abuja bu Thiès, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu wér macha allah.
Ziar itam nag bu baax a baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Alaaj Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax itam nag, di suñu nijaay bopp, waaye itam nag suñu xarit bopp Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, di ko ziar bu wér moom itam, macha allah, di suñu xarit suñu soppe sëñ As Diop bu sëñ Moustapha Sy Alamine, ñu ngi koy nuyu bu baax, macha allah. Ali Thiam nuyu tamit nag présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, ñu ngi koy ziar bu baax, macha allah. Gi di Adja Ndeye Ndiaye Monaco, soxna Maam Jaara Njoon di sama jaam bopp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jaara Clarisse, soxna Aminata Diop ñu ngi koy nuyu, soxna Aminata Dieng moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, waaye tamit nag nuyu bu baax a baax soxna Awa Huna Chiro, ñu ngi koy ziar bu wér. Ah xaaj Mamadou Basel, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Ak itam nag suñu sëriñ xaaj Moussa Basel itam nag borom Ndukubaan, di ñu baax ñu tedd, macha allah. Ñu ngi tam nag di leen nuyu tamit nag waa Ndukkumaan yëpp nag, kilifa ya fa yoo yëpp ñu ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit nag xaaji Jaaw Barcelona, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Moussa Dia ca Kidira ñu ngi koy ziar itam nag bu baax a baax, macha allah. Njabootu soxna Adja Wari Fofana ndem si yàlla, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ñu ngi nuyu ay mbokkam yëpp, waaye daal mbokk yi Adja Mada Diop di suñu yaay bopp, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam nag di fidèle di ñu déglu bis bu ne. Ah nuyu tamit nag bu baax a baax, macha allah, soxna itam nag soxna Awa Fofana, Alaaj Mamadou Soumaré moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Ah ak rek képp koo xamante ni rek mbokk yi yaa ngi ñuy bàyyi xel à travers Thiès Info, ñu ngi lay nuyu, jox la suñu loxoy xol, macha allah. Mbokk yi mën ngeen di woy di envoyé seen ay faits divers à travers 77 618 62 0 wala itam na 76 290 40 33. Mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax, macha allah. Mbokk yi kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd.